Salaamaaleykum, dalal ak jàmm fii Nippo xam-xam, sàkku xam-xam la doone kàttan. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu nuyoo, ñu ngi dellu si waat tey, fas yéene jàpp waxtaan bu gàtt, lépp ngir gën a ñaax ndaw ñi ñu gën a farlu ci sàkku xam-xam, ndax sàkku xam-xam dong, sàkku xam-xam kese moo ñu mën a yeewi ñu ci jéng yi, jéngi àdduna yi yu bare yi ñu tënk. Sàkku xam-xam moo ñu mën a jële ci doon nit ki tey, ëllëg doon nit ku gën. Ñu bañ ko sàggane. Soo bëggee soppi sa àdduna, tàmbaleel di jàng, tàmbaleel sàkku xam-xam. Waxuñu jàng am ay lijaasa kese de, mais xam-xam bi nga xamante ni moom moo lay leeralal sa xel, di la jox sañ-sañ, sañ-sañu mën a taamu dara, mën a am sañ-sañu jóg wax li nga gis, teg ko fu leer, ndax day tax nga libre, mën a tànn ban yoon ngay jaar ci sa àdduna, fan nga koy jaarale. Si nan liiral, jàngal ci njuumte yi, juumal nga may nga jàng ci. Àdduna ñi ko moom mooy ñi nga xamante ni dañuy laajte, di gëstu, di sàkku xam-xam. Waaye ñi nga bokk ñàkk mooy ñi nga xamante ni ñu ngi toog foo ne xam nañ lépp. Loolu moo waral Nippo taxaw, bëgg ñu yeewu, jël xam-xam li mu doon, ndax foog nga xam ko, foog nga xam ne xam-xam yow mooy sa kàttan, moom nga am, sàkku xam-xam nga am. Boo ko deful, lan ngay doon? Ñun lan moo ñu wutale ak nit? Lan moo ko wutale ak mala? Nit li ko wutale ak mala mooy xelam, xel bi muy jëfandikoo, sañ-sañ bi muy am, toog di xalaat, di taamu, bañ a topp ay yëg-yëgam, émotion am. Loolu moo ñu wutale ak mala. Mais loolu balaa muy am sens dëgg-dëgg, dafay fekk nga sàkku xam-xam ba am loo xam. Boo xamul dara, sa yëg-yëg ngay topp. Boo meree, def yëfu ku mer li muy def, bu sàgganul def musiba. Boo kontaanee, doo mën a contrôler. Maanaam émotion bu ñëw, yëg-yëg bu ñëw rek fës, nga doxalee noonu. Maanaam ngeen baal ma ci kàddu bi, mais sorewul loolu, sorewul ak doxalinu mala. Nga mala tey su meree, day wane mer direct. Bu kontaanee, bu xiifee, maanaam lu ko dal rek mu feeñ ci saa si, manifester ko ak doole, xel dootu fa nekkati. Ñun nag loolu moo ñu wutaleeg mala, mooy xel. Te xel boobu, pour mu am njëriñ dëgg, fokk am lu fa ne, am xam-xam gu fa ne. Moo tax mbokk yi, sàkku xam-xam am solo lool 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 ci àddunay nit ki. Nit bu dund ba am yenn at yi, bu barewul xam-xam, Sénégal exemple, naka la ñuy woowee? Daf amaana sax ñu naan kii dafa dese. Ndax lan? Boo sàgganee doful, mais maanaam amaana yar bi ñu ko war a yar, mu jàng, jàngal ko, parce que jàng buñ ko dégg rek foo ne ay école wala daara wala leneen. Sa dund chaque jour, ñun yar yi ñuy yar suñuy doom, yar yi ñuy yar ñun, jàppal li, defal li, bàyyi li, ndax lii ak lii. Exemple Sénégal, xam ni dëkk bu côté boobu noonu am nañ ci cër lool, maanaam si valeur yi ñu lay inculquer bi ngay nekk gone, ay valeur yu ama am solo. Loolu mooy yar, loolu mooy jàngal, wala bokk si jàngal la bokk, def dara sa bopp. Donc nit boppam foog mu si def dara, foog ngay gëstu. Xeetu gëstu ni bari na nag tey. Maanaam yow ndaw bi am nga tuuti temps, bul ko yàq, ndax amul lu ëpp solo waxtu. Sa waxtu bi nga am, bul ko yàq.
Sa waxtu bi nga am, utiliser ko utiliser bu baax, jëfandikoo ko jëfandikoon bu baax. Boo ko deful rek, yàq nga li nga am, ndax waxtu bu la raw rek mënoo ko dabaat. Waxtu bu raw rek raw na. Donc mais waxtu bi nga am, def si lu baax, dina la jëriñ, ndax yu baax yu sew sewaan yi ngay boole chaque jour, def lu baax lu ndaw bis bu ne, yooyu après day mujjee boole yow nga doon defkatu lu baax, nga mujjee doon ku baax. Maanaam bul xeeb, utal noo ko defee, fixer objectif. Chaque jour jàngal dara, chaque jour jàngal dara. Jëlal 10 minutes nga ne tey jii téere bi naa ko lire chaque jour. Wala mënoo loolu, ten chaque jour sama téléphone bi ma nekk di pousse mu yéeg, dinaa arrêté bu waxtu wi jotee ba waxtu wi 30 minutes dinaa ko arrêté, ma dem jàng si lu mel nii. Chaque jour nga def ko, nga xool yow da ngay jékki-jékki yow yëg sa bopp ni kat, ah, man kat li may def am na solo, man kat ndekete lii am na solo, maa ngi soppeeku, maa ngi xam, maa ngi nekk beneen nit. Mbokk yi, xam-xam dayoom mënuñu ko natt. Nañ ci góorgóorlu ñun ñëpp, nañ ci ànd ñun ak Nipo. Nipo mooy knowledge is power, mooy xam-xam mooy kàttan, kàttan bi mën a defar, kàttan bi mën a baaxal. Nañ ànd dox jëm si Nipo, mooy sa kàttan. Kontaan dellu si waat bu baax, di leen jaajëfal bu baax. Xam naa ba beneen incha Allah. Jaa ngeen jëf.